Nañ ko ci Assemblée nationale, nekkatul député, ñu révoqué ko ci maireem ba def na recours. Naka ngay jàngatee mbir moomu? Ñu bëri jàpp ne acharnement la, ñii ne yoon la ñu topp ba def li ñu def.
Non, acharnement la ci mairie ba. Assemblée mu waxatuma, Pape Diouf remplacé na ko, ma ngay liggéey.
Waaw, jeex na foofu, romb nañ.
Lépp tàbbi na.
Mairie bi way.
Acharnement la. Xam nga dafa ma la acharnement la, jaay doole. Préfet xët-xët yi li mu def, dama bëgg boo mënee lire article bi, parce que dafa am benn kii bu ma ci intéressé, mooy article 267. Boobu booy bi gàddu woon noonu ne day dem. Dama bëgg rek dimbali ma nga liiral ma ko, parce que man fi mu ne nii, man mbir mi, réew mi damaa xamatul bopp bee geen bi. Réew mi moom, fu bopp bi nekk ak fu geen bi nekk xàmmeetuma ko. Bu doon jaan la daal moom, fi mu ne nii réew mi, man yaram bi rek laay gis heure bi. Xaw ma fu bopp bi ne, man nag xaw ma fu ma jëm, xaw ma dama ko war a jéggi, xaw ma te xaw ma bopp bi fan la féete.
Lu tax nga wax lool?
Dama ko xamul di, parce que boo ma liiralee article bi rek naa la wax li tax man la xàmmee ma bopp beeg geen bi ak lii préfet def, jëf ju ñaawee nii. Mais li caat waxoon dëgg la, même saa yi, même sien yi, même va yi, même vin yi.
Temps moom jël nga caat.
Moom la gis naa génne na Génne na mbir mu single bu neex nag.
moom caat sa xarit la. Maa la gis yaa ngi koy partagé.
Ah, bañ a partagé caat, kenn du moom, yàlla na ko Yàlla yokk wér. Kilifa moom taluti single heure bi.
Lu mu tal?
Ay.
Ah, kilifa day liggéeyal réew.
Borom visa yi.
Talul dara, réew mi ko soxla.
Booy Kaolack yi nañ dem rek mu wutal leen visa gaaw balaa wàcc. Liiral ma article bi.
Waaw, continuel, continuel, ma waraale article.
Article bi, article 200 non, boo ko liirul du ma mën a sori. Daa am lu ma ci fa laa bëgg a commencer. Parce que mbir mi faaw mu leer. Boo ko amee, parce que nag amoo ko.
Demal, dinaa ko seet.
Article bi dane. Mais dama li mu wax ci olof, li mu wax ci tubaab dane. Bu fekkente ne kenn constaté na ci conseil municipal yi ne am na kenn ci benn conseil boo xam ne dafa am condamnation définitive. Moom am na sañ-sañ. Moom am na sañ-sañu dem kalaame ji ko ca préfet ne kii.
Mooy li bàyyi na gay
Waaw, xaaral ma ñëw, ne kii légitimul. D'accord, am na ci sañ-sañ bi. Maanaam bu ma la tënkalee article bi, article boole la, boole. Xam nga boole. Mooy may na la sañ-sañu nga boole. Boo ko defee nag, autorité boobu bu xoolee xam ne ni kii boole na, moom am na sañ-sañu suspendre, déclarer nu sax, déclarer kii bi nu tudd sax, maire bi comme ku démissionné, maanaam ku bàyyi. Waaye nag dafa am lu mu ci yokk, mu ne sauf baat boobu moom ma ci intéressé, sauf bi moo ma ci intéressé.
Mooy.
Parce que c'est-à-dire que Mohamed mënatul ñëw ci émission bi sauf bu demee kalaame yi ci directeur bi. Article bi loolu la wax. C'est-à-dire que Barthélémy Dias, préfet nee na ko déclaré naa la démissionné nga, waaye mooy sauf soo demee kalaame ji Cour suprême, mën nga continuer ba décision bi di wàcc. Moom bi mu ko koy notifié, bi muy yónnee alkaati yi benn la. Léegi sauf boobu nu mu koy lijjantee?
Da nga jàpp ne dafa am jalgati.
Ah, sauf la jalgati, sauf bi la jalgati. Ñi may seetaan Bàyyi ba dërër yëpp, maanaam ba mu définitif.
Lan la waroon def?
Comme baatu sauf am na fa rek, wutal nga waa ji borox ndol. Li ma wax dafa leer. Mohamed, doo yéeg plateau matinal sauf nga woo Cheikh Diop, loolu wax ci jeexul. Wala sauf nga woo nu mu tudd sax, Mohamed. Wala sauf nga woo chargé de programme bi. Mais boo ko xasee woo nag, doo toog def sa matinal ba mu jël dogal, wala du noonu. Kon Barth daa waroon a toog meeru conférence de presse ba dogal bi wàcc définitif. Boobaa nag bu waaxootee wuti mairie ba, préfet ne ko yee bu ma yeb, yow nekkatoo maire. Beneen bi ci topp, xam nga lu préfet jalgatiwaat? Mais Ngone Mbengue mooy premier adjoint au maire. Est-ce que war nañ koo génne mairie ba? Loolu laay laaj.
Déet, parce que bu ñu dindee baat sax moom moo war a toog.
Lu tax kon est-ce que moom war nañ koo génne mairie ba laa wax. Sa waay, lii du justice, lii justice la. Encore ministre justice de la République Ousmane Politique Diagne. Xam nga bii lii kenn xamul lu muy nuroo. Moo tax man la réew mi képp ku ne la bopp baa ngi nii, geen baa ngi nii, mooy garab la rek. Ku fa jaar guddi xam la muy meññee, da nga faa jaar bëccëg. C'est-à-dire que yaa da ngaa ne ci kees yi jiite. Mais réew mi kenn xamatul lu muy nurool. Mohamed, lii dafa ñaaw sax, dafa ñaaw. Yàkkamti gi pour lan la? Mënoo woon a bàyyi ba décision affaire yi wàcc définitivement, ñu xam ne te Barth waaye yaa xayti mu laa éligible ak ku éligible, mais article L29 L30 ñoo koy wax, Mohamed.
L29 lu mu wax wala L30?
Mais boobu Dañ ko modifié woon.
Waa, xaaral ma ñëw. Waaw, xam modifié nañ ko, waaye modifié bu bees bi laay wax.
Karim Wade ak ki nga xam Sall ñu
Bu bees bi laay wax. Biñ ko modifié dane ku nekkul électeur doo nekk candidat. Lu moo ko wax. Beneen bi mu ne ku newul ci fichier électoral bi doo candidat. Barth électeur la, mu ngi ci fichier bi ba tey jii may wax ak yow. Barth ngi ci fichier électoral bi.
Bu si nekkutoon moom du voté.
Ñaari électeurs yooyu lan la man ci Barth? Kon Barth boo koy révoqué nooy def?
Mais moo tax gars yi jafandu wuñ foofu, dañu dem jafandu ci code 277 bu code
So boobu nag pour boolee ko tax a jóg, boobu du pour àtte, kenn du ci àtte.
Non, du boole, maanaam day dem sàkk ñu dindi ko.
Mooy boole bi. Boole mooy damaa làkk olof bu xóot nag. Boole mooy sàkku ba daal man mënuma laa dindi, dama lay boole ñu dindi la.
Waaw, léegi boole na ñu dindi ko.
Waa xaaral, xam nga boole nga. Mais ki la dindi dafa am lu mu wax sauf. Moo tax ma lay liir loo article ma lànk, xaw ma da nga koo am, xaw ma da ngay farfarloo.
Article bi daf ne tout conseiller municipal qui pour une cause quelconque se trouve dans l'un des cas d'inéligibilité ou d'incompatibilité prévus par la loi peut être à toute époque déclaré démissionnaire par le représentant de l'État, sauf recours de la cour d'appel dans les 10 jours de la notification.
Ok. Waaw, jeex na.
Tout électeur municipal peut saisir le représentant de l'État ou la cour d'appel lorsqu'il constate un cas d'inéligibilité ou d'incompatibilité.
Waaw, sauf bi moom.
Sauf gi lan la la si jaaxale?
Firi ko, sauf recours de la.
Mu ne bépp conseiller municipal boo xamante ne ak lu mënti doon dafa nekk ci waxtu woo xamante ne mayuñ ko mu mën a jiite mairie bi.
Waaw, sauf bi, ñëw ci sauf bi rek. Tëbal li ci des yëpp intéressé wu ma.
Wala ndam lañ ko teg ni daan àndut ak muy jiite mairie bi.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Ñu sukkandiku ci loi bi. Mën nañ ko ci waxtu wu nekk nag Daal di koy jëlee ca toogoom ba, mooy déclarer démissionnaire.
Waxtu wu ne.
Mu tukkee ci ki nga xamante ne moo di représentant de l'État, muy préfet.
Waaw, sauf.
Léegi sauf recours devant la cour d'appel, maanaam fekkente ne def nañ loolu, maire bi dugal recours ci fi nga xamante ne moo di cour d'appel ci 10 fan yi nga xamante ne moom lañ ko notifié, lañ koy teg ni daan pour ñu jëlee ko fa. Donc Barthélémy Dias def na recours. Looloo tax muy continuer di def ay activités am ba léegi.
Léegi lan moo tax moom mënul woon xaar?
Kan mooy xaar?
Préfet, conférence Barthélémy Dias boobu, maanaam mu xaar ba 10 jours yi mat.
Mais est-ce que Bart bi muy def kii bi dugal na recours?
Non, boobu délai yi commencé gu, délai yi tey lay commencé. Samedi, dimanche bokkul ci délai bi de. 10 jours yi tey la commencé.
Ah, maanaam ah, yow yaa ngi ci interdiction conférence de
Jeex na, fa laa ne. Moo tax ma la jaay doole la. Ñëw na la génnal.
Non, man maa ngi ci révocation bi. Révocation moom ci yoon la tegu.
Man nag Révocation bi mu ngi en cours. Xam nga ñu ngi ci. Ba tey waxuguma dara, jaar na yoon, waaye ñu ngi ci. Kee dem na cour d'appel, kalaame nga ma kalaame la ak directeur. Am na directeur général mooy cour suprême, àggaguñ ca. Mën nañoo yem ci directeur bu ndaw bi rek, mu lijjanti ñu. Mooy chargé de programme émission bi. Léegi looy yàkkamti, maanaam ba émission bi ñu war a def vendredi sax mënoo ko xaar ndax mer goo ma mere. Te directeur waxagut. Man loolu laa mënul comprendre.
Kan moo ko mere, préfet?
Lu ma ci xam, ku yónni préfet bi? Préfet kan moo ko yónni?
Bayna Gueye.
Non, bay na mënul yónni préfet.
Ah déet, bay naa
Bay na, xoolal, bay na benn jinax la rek bu ñu yónni ci saako gerte gi pour mu yàq.
Non, bu respecté nit ki la bu ko traité ay Waaw, mais Bayna Gueye laa wax.
Yaa ko tudd de, man boo wutul ma wax. Xam nga benn kaña bu ñu yónni mairie de Dakar ne ko demal yàq gerte ak mairie beeg yooyu, moom day dem rek dem yàq, yàq ko tax a jóg.
Déet, dama laaj ko yónni préfet, mais la Bayna moo ko yónni.
Dama xeeb ma ne déedéet, Bay na dafa man waaye sa waay mu ne waaye yow.
Ah, Bayna mën na yónni préfet.
Kaña gi lañ yónni mairie de Dakar, ka ko yónnee wax ji, man du ma wax ci kaña gi ñu yónni. Man bi mu wootee sax, man du ma wax ci kaña gi ñu yónni ca mairie Dakar muy yàq gerte gi, déedéet, matul dara, clameur la. Bàyyi caaxaan yéen tamit. Préfet de Dakar kan moo ko mën a yëkkati?
Bayna Gueye moo ko yónni.
Munta ne yàkkamti gii mu ci boole përëx përëx yi dajji buntu mairie ba. Waaw, respecté leen nit ñi Ah, boo ko njortu de yow bërëb boo Ah, ku ko yilif?
Da nga njort ne am na ku ne si ginnaaw. Kan la? Ku yilif kan?
Préfet.
Kan moo yilif préfet?
Ku ko yilif?
Ministre de l'intérieur.
Ku yilif ministre de l'intérieur moom sax am na kilifa far.
Kan moo koy yilif?
Kilifa gu mag ga, Ousmane ay kilifa gu mag gi.
Ah, da nga kon bu ñu wiiree wiiri lépp Ousmane a nekk si ginnaaw.
Waxuma ko de, waaye mooy seen kilifa daal.
Waaye lan mooy loolu ngeer? Mooy waxuma ko, mooy seen kon nangul ne Bayna Gueye moo yónni préfet.
De munta ne. Ba moom Ba moom disqualifié naa ko moom.
Mu def liggéeyam. En tant que citoyen war na mën a yónni préfet parce que préfet dafa toog pour servir citoyen.
Yàkkamti gi mu ci ñu yàkkamti saa gars yi dañ ko parax paraxee, parax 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 parax. Tat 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 tat. Mënoon nañ xaar ba tey sax préfet jël décision bi notifié ko, mais taf taf.
Mais lépp ci yoon la tegu.
Est-ce que léegi dama Est-ce que notification bi notifié fekk notifié wuñ ko prématuré?
Cette fois-ci moom lépp ci yoon la tegu.
Xool ngeen signature yi bu baax ak kii.
Barth moo demoon déchargé ko moom.
Non, signature préfet yeeg yooyu, xool ngeen ko yooyu noonu.
Moom laa ma ne Barth moo ko déchargé.
Confronté wu na nii.
Ngeen yaa ngi bëgg a tiiñal préfet de.
Barth, ah, fii lu ne dañ ko fee gis. Dama fee gisoon saa Batistine defoon fi benn arrêté ci ambulant, yaa ngi koy fàtte. Xëy bëgg koo mim. Fii lu ne xew na fi, Mohamed. Tiiñal dafa xew, moo tax gars yi, sama gars yi ci réseau yi, dee leen capturer publication bu ngeen gis ci waa Pastef. Ku mën doore capturer denc, automatiquement mën nañ ko dindi. Gaaw leen, dee leen capturer rek. Bu notification bi wàccee rek, dóoral capture karak nga denc.
D'accord.
Loolu mooy gën a gaaw.
Alors ñu waxtaanee peut-être suñu dernier point. Xam naa ne mairie bi moom la ma la sa laaj ak la ma tontu sa.